Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Loolu ñu ngi ciy santaatee sëñ Saliou, ndax ba ma njëkkee jug rek damaa jabale Amérique directement ca liggéey ba taxawali daara. Ñoo ngi sant suñu jëwriñ yi nga xam ni nekkuñu fi te ñoo ëmb liggéey bi. Ku ne xam ne ñun Xelcom ji ni ñu koy waajee, bis bu set, dimanche bu jot dañuy daara. Daara bi nag bokkul ak daara Thiès, bokkul ak daara kii daara France, bokkul ak kii daara Amérique. Daara yi mooy mbooleem fu daara na ci àddina bi dañuy def réunion Zoom. Dañuy def li nga xam ne moo tudd réunion Zoom. Réunion Zoom boobu chaque dimanche la ngir préparation Xelcom. Bi ñu fi njëkkee jóge Amérique lañ dem directement taxawal daara ji, ndax yoon woo fi jaar ñu koy tuddee Nicaragua, lu ëpp ci jëwriñ daara ji dañ faa féete, ba ci ñoom sëñ Modou Weñ law bay sëñ Saliou. Ñooñ nag bi Yàlla defee ne ñu dem samp daara yi ci mois de avril, yeesalaat ko ci biir état Amérique yi. Daara pare ji moom moo jiitu, yàgg naa taxawal liggéey bi. Ci leen doxee doxee ba mu yàgg ba bisum ngontum sëñ Saliou ma nag ci New York, ci laa bàyyee waa côté Amérique, ci laa bàyyee ko waatee France, delluwaat États-Unis ngir nag yaatal daara yi ci biir état yi. Taxawal nañ ko fu mel ni California, sëñ Mamour Gueye nekk fi te nekkoon ñun liggéey bi, xam liggéey bi. Biñ fa jógee ñu jàll fi nga xam ne mooy Californie, Texas, taxawal fa soxna Mame Bousso mu nga xam ne moom it xam na liggéey bi, soxna May Sall. Biñ fa jógee ñu jàll fi nga xam ne mooy Chicago, fa laa jógee barki démb, escale Paris ñëwaat Chicago. Daara ji dafa doog a yees jamono ji ma ëpp li ma fay nekk, moo waral daanaka bi may ñëw biñ ne ren ma xaw a tardé, biñ ne ginnaaw suba la Xelcom ñu biñ ne suba la Xelcom ñu ma yegg si biir New York. Daara ji yàgg na fa, waaye ku mel ni sëñ Pape Saliou Boy, gars yi renforcé waat fa daara ji taxaw, soxna Fatima Rasoul ba ci Virginia bi nga xam ne mi ngi ci Washington Seattle, Washington Seattle, sa mag sëñ Abdou, sëñ Abdoulaye Ñang moo fay jëwriñ ji, sëñ Mourtala Ñang moo fay jëwriñ ji, ànd koog sëñ Xaadim Seck nekk fa jëwriñ ji, muy Washington Seattle. Boo ñëwee ci Washington DC bi capitalu Amérique, Virginia ñoo kolee ñoom ñaar, soxna Fatou Kiné Virginia mi nga xam ne moo ànd ak sëñ Mamor mooy jëwriñ daara ji foofu. Taxawal nañ daara ji ci liggéeyu ren bi. New York moom rek amoon Amérique, waaye jamono ji daara ji Chicago taxaw na, California taxaw na. Daara ji mu mujj ji ma njëkk a taxawal Amérique nag mooy bu New York bi, sëñ Saliou Faye nekkat fa. Waaye mbooloo mi, li ma waxoon sànq, ñi jaar ci Nicaragua bi te bokk ci mbooloo mi dañoo bari. Maa ngi ñaan sëñ Tuubaa defal leen kiit bi ñuy ñëwaat di fekk si liggéey bi. Sëñ Matar Sané mi nga xam ne kenn mënu ko woon ci liggéey bi, jamono ji moo nga foofee nga xam ne mooy New York, ànd koog soxna Fatima Rasoul, sëñ Pape Saliou Boy, sëñ Saliou Faye. Kon daara yi bu ma amee fu ma fàtte rek, California soxna Sëñ Blaat Kan, day mel ni foofu mooy daara yi taxawagun jamono ji ci Amérique. Sëñ Xaadim Seck Washington Seattle, sëñ Mourtala Ñang, sëriñ Xaadim Seck, sëñ Mor ak mbokki taalibe yëpp rek, ñoom ñu ngi ci daara yooyu daal. Waaw, daara ji day mel ni ku mel ni sëñ Moussa Diène nekk Nice, nga xam ne ren daanaka li ma fay bàggante daa bari. Sëñ Moussa Diène ñoom it daara jaa nga fa Nice, nga jógee fa ñëwaat Paris. Jëwriñ sëñ Abdoulaye Aw mi nga xam ne ren liggéeyu Xelcom bi yóbbu na ko foo xam ne liggéey géej na faa àgg ci Pastef ak ci pas-pas. Ku ne xam ne bi nga xam ne dañ koo jëndal ko dongay sëñ Saliou Mbacké yi ne ci daara ji, ñoom ñoo yoroon coordination boobu, soxna Mati Silla jëwriñ ja, sëñ Saliou Faye ak ñëpp, sëñ Bamba ni ko. Loolu bokk na ci daara yi nga xam ne yeesaat na ren.
Sa jëwriñ Maroc.
Soxna Daba kennal sëñ Saliou. Canada dama ko fàtte, jëwriñ sëñ Alaaji Samb dama ko fàtte, mi nga xam ne moom it wax dëgg Yàlla ren Pastef gi mu doxee ñoo waa Canada, ba ci jëwriñu Mbuur ba fa nekk jamono ji muy soxna Mbiri mu sëñ Saliou ak soxna Yaasin mu sëñ Saliou. Waa Canada gis nañ seen jëf ci liggéeyal sëñ Saliou bi, ànd koog sëñ Alaaji Samb ma fa nekk. Kër sëñ Touba ga nekk Colobane, li ngeen dajale kër sëñ Saliou, sëñ Touba ga nekk Canada, li ñu dajale lépp jox ko jëwriñ sëñ Alaaji Samb mu sëñ Saliou, ëgsi na ci Xelcom, joyal nañ ko ci liggéeyu sëñ Saliou bi nga xam ne fii la liggéey bi yëpp joyee ginnaaw bañ noppee ci ambulance bi. Kon Maroc soxna Daba kennal sëñ Saliou, mboolem fu daara ne ren lii mooy li nekkoon ci daara yi. Bisub sëñ Saliou boobu nag, li waral liggéey bi demee nii, bi Bamba Day bi jotee dañoo bàyyi ko France demaat Amérique, taxawalaat fa daara ji ngontum sëñ Saliou. Jamono ji ñu ngi waajal bisub sëñ Saliou boo xam ne mi ngi am ci Amérique, ñu ngi koy waajalee sant ci sëñ Saliou ci liggéey bii ñuy jox. Kon Xelcom suñu yitte du ci liggéey bii rek, mboolem lu ñu xalaat ni daara ji da koy bëgg. Sëñ Saliou at yi mujj yi bi muy wër daara yi, lii la ñu bàyyee, lii la ñu mujjee jox. Kon ñi ngi sant sëñ Saliou Mbacké bu baax. Ci liggéey bi day liggéey boo xam ne Serigne Saliou lu ñu wax naan faj ab dongo tarbiya mën naa may nit lu muy wut ci yoonu murit, muy lu kéemaane loo xam ne waxi sëñ Saliou yooyu dañuy xëy di ko gën a gis. Daara ji la toogoon ne maa ngi ñaan liggéey sëñ Tuubaa matee seen loxo, kon liggéey ba mat na ci loxo, te daal nañu bu ngeen fi jógee maa ngi leen di xiirtal ngeen taxaw ci lii ma leen yare woon ci daara yi, te xam ne ko wàcc lu ko gën a lënt léegi. Yéen sant leen Yàlla, góor day jàpp ci góor, góor jàpp ci Yàlla, waaye da ngeen na ñogg samay mbagg mën a ñogg sëñ Tuubaa. Day mel ne loolu bi ñu ko sëñ Saliou Mbacké waxee, bi ñu fi bàyyi ko, xam nañ ne daara ji soxlawuñu lenn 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 loo xam ne luy faj ab donga, taxawu daara ji ci ay xotti wala lu mu doon. Ren nag liggéey bi waar wi nekkoon lu mel ni ambulance bi. Sëñ Thierno Joxaane ñoo bokk nekk ci daara ji, dañoo gàmmu joon Xelcom dëpp, mu ne sëñ Moussa de daara ji de yittewoo nañ ambulance. Bi mu ma ko waxee ma daal di koy yaatal ci bokki talibé yi, taxawut laalu suuf. Ambulance ba nag démb bañ ko jëlee takktaay ko, mbokki talibé yi jëndee ko France ca daara jafane ci njiital sëñ Ablaye Aw, Ñoom sëñ Ahmadou Diakhaté ci lañ jëlee ambulance bi indi ko Sénégal. Sëñ Soñ bi Seck mi fi nekk dajawaane ko port, ñu jëlaat ambulance bi démb yóbbul ko sëriñ bi. Biñ ko joxee sëñ Abo, nga xam ni sëriñ bi moo dox suñu digganteeg moom, lim ñu wax danañu na ngeen xam ne day indee ngeen ko fi mu soxlaa, te daa bokk ci yi nga xam ne day yittewoo bërëb bi la. Loolu nag li ko waral mooy nekk ngeen fi nekkoon, xam dëkk bërëb bi, li mu bëgg ak li mu bëggul. Sant ci, sant ci, sant ci, sant joo xam ne nee na dañoo ñëw ba ci dal bi jotale ñu kàddu yu sëriñ bi ci ndigal ak bég gim ci bég.
Looy wax sa jëwriñ ñi nekk ci dëkk yi, seen dëkk yi wër?
Noo ngi leen di wax ni wax dëgg Yàlla na sëñ Saliou Mbacke bëggoon ci liggéeyam bii ba nañu yàlla na liggéey bi matee seen loxo, barke sëñ Saliou defee nañ ko nu kawe suñu jot. Noo ngi sant mboolem fa jëwriñu daara ndawi Asaliha jantu jamono nekk, ñi ne ci bitim réew mi ak ñi ne ci bitim réew. Tàmbalee ko ci Sénégal, sëñ Soñ bi Seck xasida nekk Dakar, soxna Mbawta nekk fi nga xam ne mooy Thiès, soxna Mbiri mi nekkoon Mbour, jàll fële nga xam ne mooy jàll fi nga xam ne mooy Canada, moom soxna Mbiri jugee fa bàyyi fa jëwriñ sëñ Fàllu ak soxna Asietu, ñooñu nekk nga xam ne mooy Mbour. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci doxin wi daara yi nekk foofu. Boo fa jógee ñëw ba Touba, seen jëwriñ ku ne xam ne fàtte naa ko bi may taxawal daara yi Amérique yi, daara ji nga xam ne mooy daara yi Indianapolis, mooy fi nga xam ne sëñ Ablaye Ndiaye mi ne woon Touba fa la ne. Jëwriñ ji nga xam ne moom la bàyyi fii Touba mooy sëñ Cheikh Mbacke Ndiaye ak soxna Mami Cissé. Ñooñu yëgsi nañ ci jàmm, ñoo ngi leen di sant ñoom it waa Touba, di sant waa Thiès, jëwriñ soxna Mbawta ak sëñ Fall ma fa ne. Jàll Ndar, sëñ Mohamed Diop, waa Fatick ak soxna Biige mi nekk Ndar. Bu dee Fatick, sëñ Saliou Faye ñu ngi koy sant ak soxna Aïcha moom fa nekk ndool, Joal Fadiouth sëñ Abdou Khadre ak soxna Assou ak mboolem njaboot gépp goo xam ni am nañ ci liggéey bi. Ñëpp nag ñu ngi leen sant ci daara yi. Bitim réew nag li ñuy sant tàpp sëñ Modou Weñ, jëwriñu law bay sëñ Saliou Mbacke yi ak sëñ Abo mi mu fi bàyyi, soxna Khoudia Weñ, ñëpp ñu ngi leen sant ci liggéey bi. Waa jaayante yeeg kuñ lim day ñàkk matal waaye doo juum. Ñi ngi sant diaspora bi. Sëñ Abdou Xa sëñ Ablaye Aw dafay yabal waajuram mi nga xam ne mooy coordonnateur organisation bi ak soxnay boppam ak njabootum gépp, bàyyiwuñ kenn, njabootam waajuram ñoo ànd liggéey bi. Paris ñu bari jógee nañ fa ñëwoon ci bis bi joxe ambulance bi, ñu ngi leen di sant. Soxna Ami Ndiaye bàyyeekoo Paris, soxna Ajaratu jógee Nice ñëw ci liggéey bi. Fu ne nit ñi bàyyeekoo woon na fi dagg billet d'avion ngir fekkee Xelcom ji, dañuy delluwaat ñoom. Weekend lañ dagg ngir ñëw ci liggéey bi. Bu ginnaaw subaa dañuy delluwaat France continuer seen liggéey. Serigne Saliou rek leen ko jaral. Boo demee Canada noonu, ñi ngi sant jëwriñu ndawi Asaliha yi nekk ci àdduna yëpp, sëñ Alaaji Samba Canada ak ñam fa nekkandool ñëpp, soxna Mbiri New York, soxna Fatou Kiné Virginia ci soññee bi, sëñ Xaadim Seck sunu rak di jëwriñ ji, sëñ Mourtala Ñang, sëñ Mamour Gueye jëwriñu California, mën naa ne moo jiite liggéey bi lépp. Moom su ma ko tuddee yóbbu naa daara yëpp ci soññee yëpp. Soxna Mame Bousso Ndiaye mii tout tànk, xale yi juddoo biir Amérique nga xam ni de seen lépp États-Unis la, waaye jamono ji li ëpp ci liggéey bi ñoom ñoo koy doxal. Mooy le sëñ Saliou ne woon dinaa leen fekk seen weene day defar leen sama bopp. Soxna Fat Seck Aywa City, soxna Awa Dem, ñëpp rek ñi ngi sant mbooleem daara ndawi Asaliha jantu jamono, sunu waajur yaa Fat Silla, ñëpp rek. Xam naa dañ ñëwoon dañuy interview ci gerte gi, waaye bu ñu demee bay tëj tey suñu ngoon ak jëwri ni dinañ yaatal sant ñi ñu war a sant ñëpp. Kon yàlla nañ daje ci liggéey bi raafaxtu fii xidmati tawfiixa xaala xanaa almunhimil xayri mahajjari wal alami. Di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou mu yàgg fi teew.
Jërëjëf jëwriñ ji di jëwriñu daara ndawi Asaliha jant jamono ñi ci réew mi ak bitim réew. Kaddu yi rafet na, man na, matale na. Ñoo ngi ñaan yàlla na seen liggéey bi gën a kawe, yàlla na Serigne Saliou teg loxo, yàlla na Serigne Touba faj say aajo, barkeb Serigne Saliou. Jëwriñ di ñu fekk ci naaf bi ak camion bi mooy jëwriñ Serigne Khadim Fall Mouride, nekk jëwriñ bi nga xamante ni mooy jëwriñ technique bi jiitee mboolem liggéeyu daara ndawi Asaliha jant jamono fii ci Xelcom. Waaye jëwriñ ñu mel ni ñoo ngi gëstu tool yi, di gëstu naaf yi nga xam dajale ne ko, mu mel ni daa am ñu fi jiitu bàcc te sëñ bi joxe woon ndigalu àjjuma, waaye daa mel ni ñooñu bàcc dañ leen a fekk ñu jaxase ngooñ mi ak gerte gi. Mu mel ni yéen a ngi topp naaf yi, gis ni lu bëree baree bari bari dajale nañ ko te ñoo ngi sëf ngooñ mi, te ngooñ mi ak gerte gi da jaxasoo nañ te jëree gujo. Léegi nag nga woo mboolem pour ñu ñëw fii tànn li nga xamante ni mooy gerte gi ak ngooñ. Ku gis jal bi xam ne du benn naaf kepp, naaf bu rëy rëy yuñ boole la. Waaye ñoom mbokki taalibe yi ngi fi dikk, noo dundee lool ak ay lan ngay wax mbokki taalibe yi?
Jërëjëf sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare, di rafetlu taxawaay bi, ndax gis nañ wax dëgg Yàlla ni ngeen doon def nii rafet na lool. Waaye day mel ni sëñ Fallou ni nga ko waxee noonu rek la, ndax ñun ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu technique bi doon nañ saytu tool yi. Biñ ñëwee ci naaf bi nga xam ne moom la njëkk a jot, bëggoon koo roñ, waaye dañoo xool ne gerte geeg ngooñ mi dafay des lool sax, ba mu mujj ne léegi kon camion bi na arrêté, su ko defee ñu tànn gerte gi, ndax noonu la ko sëriñ bi bëggee. Ndax ndigal li kat mooy sëriñ bi ñu settantal ko ba mu set wecc. Mel ni an jëwriñ Moussa it doon na wër tool yi nga xamante ni moom lañ war a roñ yëpp rek, ndax ñu bëri mbooloo mi ñu ngi ñibbi te naan liggéey bi jeex na, waaye bi ñu xoolee saytu naaf yi xam nañ ne gerte gi des na. Boo xoolee sama ñi ma feggool nii ñu ngi nii ci naaf yi di tànn gerte gi, te noonu rek la ko sëriñ bi bëggee. Naaf bee ma doon xam ne maa ngi ko doon seet itam moo naaf yi nga xamante ni moo fi des ñoo yem. Kon mel na ni liggéey bi moom tàmbaleegul sax bay jeex.
Kon mbokki taalibe yi, maa ngi sàkku rek ñu def ni ko sëriñ bi bëggee, mooy nañu dugg bañ a yàkkamte, jël sunu temps liggéey ko ni ko sëriñ bi bëggee, mooy ñu tànn gerte gi ba mu set wecci, ñu jël ngooñ mi def ko fi ko sëriñ bi bëggee, jël gerte gi def ko fi ko sëriñ bi bëggee. Su ko defee kat ñaan gi mat, ndax ndigal kat moom caabi buntu caabi la, bu ëppee du ubbi, bu manqué du ubbi. Kon nañu def daara ndawi Asaliha, gis nañ seen liggéey, taxawaay bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy taxawee ci liggéey bi. Saytu nañ mbooleem naaf yi nga xam ne moom lañ war a roñ, waaye gis nañ ne naaf yi des na. Kon nag ñi ngi ci liggéey bi di tànn gerte gi comme ni ko sëriñ bi bëggee. Bu ñu tànnee ba pare, camion yaa ngi nii dañoo mujj taxaw di xaar bu ñu tànnee ba pare ñu roñ gerte gi, roñ ngooñ mi. Di wax rek ne ñi ngi jaajëfal mbooleem daara waa ndawi Asaliha gépp, seen liggéey rafet na lool, ndax boo xoolee ci tool yi ni ñu songee tool yi, wax dëgg Yàlla sa xol day sedd. Kon ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ñaan rek Yàlla nañu ci dajeeg tawfeexi sëriñ bi ci barke Sëriñ Fallou. Sëriñ Fallou Cheikh, jërëjëf.
Day mel ne liggéey bi day, waaw, saytu nañ ko bu baax a baax a baax. Day mel ne ñun suñu liggéey mooy saytu tool bi comme ni ko sëriñ bi bëggee, comme ni mu ko diglee, donte benn naaf bi la ñuy xëy waxtu, wala donte benn naaf bi la ñuy xëy suba ba ngoon, ñu saytu ko ba mu jaar yoon, ñu def ko. Waaw, mi mel ne dañoo ñëw fii naroon roñ ngooñ bi, waaye dañoo fekk ni liggéey bi dañ ko jaxase bàyyi ko noonu. Te loolu day mel ni du benn naaf bi sax, naaf yi yëpp la yu ñu wër yëpp noonu noonee la demee. Bu jaree ñu def si benn naaf bi bésub lëmm, dinañ ko def ngir saytu liggéeyu sëriñ bi ni ko sëriñ bi bëggee, ñu defee ko noonu. Bu ñu roñee ngooñ ba pare, sëgg ci pàkk yi, for ko benn par benn ba mu set wecc, liy mbuus luy taq ci dal yi ci tool yi, ñu dindi ko, defar ko. Di ñaan sëriñ bi gën ñoo dimbali, waaw, gën ñu gën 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 ñoo gën ñoo gën loo mën loo liggéey bi. Day mel ni liggéey bi liggéeyu sëriñ bi la, moo ñu dimbali teg ñu ci yoon. Ñi ñuy wax rek jàmbaar amul, ku ñu dimbali rek am. Ba tax na noonu la demee. Ñu ngi ci waar wi, ñu ngi xool fi tax ak fi taxul, ñu defar ko. Di ñaan sëriñ bi dimbali ñu. Waaw, di sant bu baax suñu jëwriñ mii, jëwriñ Sëriñ Moussa Seck, jërëjëf.
Mu mel ni ni ñu ko Serigne Saliou daan waxee fi sëñ Ousmane Kane daanelee, dafa wax baat bu am solo, muy fi taq ak fi set ak fi tilim, ñu ngi koy settali. Sëriñ bi dañu daan wax naan seen tool yi yi ma leen jox ngeen may liggéeyal man Serigne Saliou, na ngeen xam ne kenn ku ne la mu jëf nu mu tuuti lu mu tuuti tuuti xam naa lees cay fay. Daan na yéen ñi ma jox sama tool yi ngeen di liggéey, ni ngeen xamee tool yi li ci tilim di ko settale mooy lii ngeen dox ba gis ko yéen waa technique. Serigne Saliou nee na moonu ko gën a xam. Kon léeg li ma ciy déggantewaat mooy liggéey bi sell gi, comme ni nga ko waxee, toog ci ab naaf di ko liggéey ba mu set, ba gerte gi set wécc, loolu mooy li gënal sëriñ bi. Kon ñu ngi soññaan mbokki taalibe yëpp ci liggéey boobee. Kon bu loolu jàllee, ni mu ko waxee rek, sëñ Xaadim Fall leeral ko jëwriñu technique yi, ñoo ngi sant mbooleem fu daara ndawi Asaliha jant jamono toll. Nga xam ni bi ñu xëyee suba, tool yi mbàcc mi jeex na, jëri mi jeex na, bañ tàmbalee roñ gerte di roñ ngooñ. Tey jii gis ngeen ba ñuy roñ gerte ga nit gerte gi gaawee. Jamono ji ñi ngi ci roñ ngooñ mi, daara ji tàmb camion yaa ngi nii, foo tourné gis ñi nga roñ gerte di roñ ngooñ. Lu ko waral nag mooy bi ñuy ñëw démb ci yoon wi, embouteillage bi ñu gis li ko daree Touba ba Xelkom, embouteillage la, amoo foo jaar. Benn voie bi sax da ngay gis nit ñi maanaam mënatoo jàll, ci yoonu suuf yi la ñuy mujj di ñëw. Lépp rek ngir wuy si wooteb doomi Sëñ Touba, wooteb Serigne Saliou Mbacké, ngir jëriñ mindee fi àdduna ak alaaxira. Jant bi nii ne dang suñu kaw, naaj bi tàng, ki ñuy liggéeyal ci tool yi dani rus naa jant bi di ma tiim di tiim kenn muy lay ak boromam. Ki ñuy liggéeyal ci tool yi dani sallaw de bërëb bi ku fi teew, ku fi teg sa tànk, na nga xam ne day la nga jaayanteeg Sëñ Tuubaa. Gaal googu mu daan wax ne buñ ko ubbee danañ génnee li nga xam ni mooy nga ci jëfoon, mu teg ko ci loxoom Sëñ Tuubaa. Sëñ Saliou moo nañu ñuy dégg mbooleem doomi Sëñ Tuubaa yi gaal laa def, gaal Sëñ Tuubaa gaal la jël jox leen, lu leen waaye defal danañ ko jël def ko ci gaal googu. Bu yow ma la xiyaamee luñ ci ubbi ku bu Sëñ Tuubaa ubbee gaal gi di ko jox, bu ñu ubbee gaal gi di ko jox Sëñ Tuubaa, loo gisul ci gaal gi joxuñu ko, yaa ko ci defutoon. Moo tax Sëñ Saliou woote jëflu. Jamono ji àdduna, jamono ji dem na, Sëñ Saliou nekkatu fi ci saayir, waaye kooku du ko fiy jóge. Ab xaa u samsan la wax fii sama dëhër yi ba mu feeñee jamono ñu koy ñaanal Sëñ Saliou na mel ni jantub jamono, na mel ni jant ci mbindeef yi, dëhër yi diirub jamono. Ñaan googu Sëñ Tuubaa moo ne Sëñ Mut Lamin Jóob Dagana ñaan gi nangu na. Yàlla defal Sëñ Tuubaa ba Sëñ Saliou gane jamono dane Yàlla jëmm ji dafa indaale ngërëmal Yàlla ak ngëneel, dafa ànd ak garaatu ab daal. Bi mu feeñee jamono ci saasi la Sëñ Tuubaa ne nañ baaxal ba nañ def ci moom ay way, nañ ko gàtt ngal. Moo tax bi Sëñ Mat Lamin Jóob naan ab xaala naa bi fadlihi saaliha, Yàlla da nga def ci Sëñ Saliou mii mu doon desuk jamono bu mu fi jóge, baaxil la naa jaada bihi saaliha. Ab xaa u samsan fii sama dëhër yi, defal Sëñ Saliou mu mel ni ab jant, waaye yamu ci de dëhër yi diirub jamono. Adduna buñ demaatee ba 100 at Sëñ Saliou rek ngay gis. Adduna buñ demaatoon ba 20 at du fi baaxate, Sëriñ Saliou la day borom jamono ba nii. Waaye nag liggéey boobu yasxulu da ko caa teg ni minhu wëccool kaaliha, xar kanamu Sëñ Saliou ñoo ngi koy xamee ci jëf. Sëñ Saliou du ku ñuy toog ci ginnaaw naan Sëñ Saliou, Sëñ Saliou himma nga koy àndale ngay jëf, mooy nii gaa yi def. Tey jii bu doon ab xare la, sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwoon Seydina Hamza ñu gestu di ko gis, di seet Jaafar, di gis Zubayri, barke Serigne Touba kuñ gestu gisuñu la, xamal ni bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote woon dematoo, ndax lii ab xare la. Yow man bi histadan ni daal Yow mun bihi stadal xitaal, yow ma taxa rufi rijaal, yow ma rida wala wajami. Fii jaayante gi fi am mooy sallallahu alayhi wa sallam ña ko toppoon takk seen ndigali geetar. Li waral loolu, ki faatu woon ci daara ji, sëñ Saliou dana kii jihaad la. Sëñ Saliou dana nañ ko dencaale nii mu faatoo tele, ndax moo jihaad la, shahid la, moo ngi doon jihaate yam. Xam nga loolu lan nga ciy jàngatee? Sëriñ Saliou day borom jamono te mooy jëflu. Ànd ak sëñ Saliou nag, ku ànd ak moom jariñu. Sëñ Saliou moo ne man njariñ laa, waaye mënuma ànd ak nit di ko jariñ te liggéeyloo mu ko. Liggéeyloo bi nag mooy himma gii mu ñu woo, muy liggéeyal sëñ Tuubaa xidma. Am na jëf joo xam ne faaw nga koy def nii. Bi muy mujj ci daara ji, bi muy mujj ci daara ji 2004, daa wër daara yëpp. Daara Xudoos gi la jógee, teg ci Daara Rahman, teg ci Jantu Maxwa, teg ci daara ji ma ne woon muy Daaru Tanzil. Touba Belel la tëjee. Ba ci la wàccee, daan ne neel Alaaji Buso, daan ne neel gone yi sëñ Touba dikk na. Ba mu ñëwee daara jañ ñëwoon, te boobu ci la mujjee xel ko moom sëñ Saliou. Bi mu ñëwee daara ji ñëwoon, benn communiqué la sëñ Saliou doon communiqué. Lii lañu doon xirtal. Na ngeen xam ne de maa ngi leen di xirtal, mel ni da doon ndinkaane, mooy tournée mi mujj yooyu ci xel kom. Daan ne de na ngeen xam ne de maa ngi leen di dénk ci liggéey sëñ Touba bii. Man Saliou, lii ma leen teg ku ko wàcc, lii ma leen woo muy liggéey bii, ku ko wàcc ñu lay woo ci leneen lu ko gën a lënt ngay gis. Waaye man lii ma leen teg ci li sëñ Touba nekkoon ak mag ñi, mooy lii mu ñu bàyyee te moom la mujjee wax. Mu ne nag ku ko wàcc lu ko gën a lënt ngay gis. Daan nañu na ngeen xam ne yéen mag yéen sama diggante gi yéen sëñ Touba fi dox. Góor day jàpp ci góor, góor jàpp ci Yàlla, waaye yéen de sant leen Yàlla, sama seen diggante ak sëñ Touba man maa fi dox. Su ma xoolee sama diggante ak sama borom def dara doxu fi, su ma gëstoo yéen lay gis. Na ngeen xam ne am Saliou laa, waaye ëllëg ay Saliou ngeen di doon. Wooteem boobu muy woote woon ne sëñ Saliou ilaa tawaali fi yaqudullahu bi muy woote xel kom asraara laa ilaha illallah yusilu xatti man yuridu tarbiya wa man li rabbi yuridu tarxiya hafiz suma sina ani dafatiri fala takun han xidmati bi fatiri. Bi mu daanelee bay di xam lan la teg, donte yelewuñu ko ñu barkeeloo ko. Loolu moo waral bi mu wootee embouteillage démb Touba ba Xelkom. Loolu te kiñ naan moom la ñuy digal nekkatu fi ci saayir, waaye sëñ Saliou tey la gën a nekk ci jamono. Ab xaa u samsan fii sama dëhër yi, loolu day dëgg. Mboolem li doonoon saalihiina ci soowu jant baa feneen, yàlla na Seex Saliou di seen jant bu tiim waa xarnu bi. Ñaan googu sëñ Moussa Ka yàlla nangu na. Bu ñu daan jàngal sëñ Saliou xasida ba noppi, dañu daan wax ne ñaanu sëñ Moussa Ka googee teg leen ko ci, ndax ñaan googu nangu na. Nangu liggéey bi moo tax nag sëñ bi nekkatu fi ci saayir. Waaye tey jii boo xoolee toole ñi ma fi gis, ni ma ko yàggee wax, koo ci waxal mu ne la mosumaa gis sëñ Saliou, koo ci waxal mu ne la man 2002 la, ñi naan la man de damaa judd rek génn, mosumaa gis sëñ Saliou. Moo nañu woon ni ma koy waxee saa su ne, am na ñoo xam ne maa leen fekk seeni wenn ndey defaral leen sama bopp te mosuñu maa gis. Loolu nag boo xool tool yi, nit ñi ni ñu wuyu see sëñ Saliou, borom jamono moo woote. Borom jamono nag bu wootee la sëñ Touba waxoon sëñ Issa Diène, Saliou de dana woote, jamono ñëw wuyu ji bi nag mooy lii. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ñeew ma ko njëkk, ñeew ma ko mujj, waaye ñeenaa kay jëfal sëñ Saliou. Sëñ Saliou jëf la woote, sëñ Saliou des koy liggéeyal. Sëriñ Touba dañ koy ñaqal. Sëriñ Touba da ngay ñëw bu wootee nga takk sa ndigg ñaq muy sottiku, nga wane ni da ngaa jëfee sa ndigal sëriñ. Xel kom gii nag bërëb la boo xam ne loola taxoon sëñ Touba sëñ Saliou fagg ko, texel mbindeef yi, jariñ leen mbindeef yi àdduna ak alaaxira. Kon ñoo ngi ñaan yàlla na aajo yi murit yëpp faju. Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg te wér. Ku ne xam ne moo yàgg doon jëwriñu sëñ Saliou ci liggéeyam bii, gis nañ ko ba tàyyi ci xel kom. Sëñ Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou même koy yeesal rakkam ci tedd ji, yàlla na fi yàgg te wér. Mboolem ko toog ci teelu te ñëwoo, bërëb bi bërëbu nangukaay aajo ju faju la, bërëb bi bërëbu nangukaay ñaan la. Serigne Saliou daan na wax ni nit romb ci daara ji rek, romb benn mat tuxal ko, fajug aajo la àdduna ak alaaxiraan ci. Léegi nag bu loolu jàllee ba lépp jàll, ki nga liggéeyal mooy kan? Doomi sëñ Touba ji mujj ci kaw suuf. Kon ñi tàbb ci tool yi ak ñi fi nekkul, ñoo ngi leen di ñaan sëñ Touba yokk seen i xéewal. Ñi nga xam ne amoon nañ yéene ñëw te ñëw ni, yàlla na leen sëñ Touba kattanal. Ku ne xam ne li ëppoon ci mbooloo mi dañoo jaar ci yoonu suuf woowu ñuy wax Nicaragua, nga xam ni ba ñuy dem barki dem ba taxawal daara yi fu ne ci Amérique. Ñoo ngi ñaanal sëñ Touba jox leen ay kiit ci barkeb Xelkom gi ñu ne. Sëñ Xaadim, mbokki taalibe yi nga xam ne dañu fee nekkoon daaw ci heure bii, sëñ Mamour Gueye, jëwriñ yi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi, li ci ëpp tukki, yàlla na leen sëñ Touba joxe kiit ñu wàññee ko waat. Sëñ Saliou kenn du ko liggéeyal ba li nga bëgg da nga koy am, ndax moom daan nañu wax ne ku ci nekk fa nga toll maa la fa toll la, saa yu ma namee nga weesu ko di nga ko fee weesu. Jëwriñu California sëñ Mamour Gueye, soxna Fatima Rasoul, jëwriñ yi sëñ Makhtar Sané, sëñ Xaadim Seck, mboolem fa jëwriñ ne ñi ngi ñaan sëñ Touba ak ñi jaaroon ci yoon woowu ñañ fa fekk ñëpp, sëñ Touba may leen ni kiit bañ jël si waat nekkaat ci ñun, ànd ak ñun liggéey boobee. Ñoo ngi ñaanal mbokki taalibe yëpp ci barkeb sëñ Touba sëñ Saliou Mbacké. Kon xam naa ni ñi ngi soññaan mbokki taalibe yëpp ci liggéey bi. Sëñ Xaadim, kon dañ leen di bàyyiwaat ngeen wéyale liggéey bi ci tool yi. Raafaqtu fi xidmati tawfiq xaalaxanaa almulhimil xayri muhit.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.